Mbokk jullit, ginnaaw sant sunu borom tabaraka wa taala, di seede ni amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi jullee ko sëlmal ci ab yonentam, di leen dénk, di dénk sama bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci jëfe ay santaaneem ak bàyyi ay tereem. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, nan ànd xam ñun ñépp ni kuréel yi nga xamante ni ay kuréel yu sànku nañ, kuréel yu réer nañ, kuréel yooyu, mbokk jullit yi, dafa bokk ci kuréel ga ca gën a sànku, gën caa réer, waaye nekk kuréel gu doy waar, ay lorom takk lool ci xeet wii di xeetu islaam, mooy kuréel gi ñu tuddee alxawaarij, firqatul xawaarij. Mbokk jullit yi, kuréel gi li tax ñu sànku mooy dañoo tabax seen doxalin, seenu yoon ci yéefarloo jullit ñi, di génne jullit ñi ci ëttu islaam ci lu tegewul ci dëkk. Loolu ak cànkute la. Génne sa mbokkum jullit ci islaam ci lu tegewul ci dëgg, mbokk jullit yi, loolu ak cànkute la. Waaye bokk na seenu cànkute mooy génn topp ci njiitul jullit ñi, di leen yéefarloo ba loolu yóbbee leen dul leen déggal, dul leen topp ci lu tegewul ci dëgg. Loolu tamit ak cànkute la. Waaye naka noonu fu ñu toll dañuy dox dox gu ànd ak cawarte lool, sawarte lool. Fu ñu nekk buñ fa amee doole jéem a nax saayal sécurité dëkk boobu ba ak dal du fa am, jàmm du fa am. Moo tax fu ñu nekk ñoom du am jàmm, tuur deret, jël alalu nit ñi, bu ko defee sécurité du am ca dëkk boobu. Kon kuréel googu, mbokk jullit yi, kuréel gu sànku la, kuréel gu réer la. Waaye mu nekk kuréel goo xamante ni annabi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo laaye biir, wattandiku ñoo bu baax a baax a baax kuréel gu sànku gi mooy kuréel ak xawaarij. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ka njëkk a feeñ ci ñoom, ka njëkk a génn ci ñoom, nekk seen maam, nga xamante ni ñi ñëw ci gannaawam ñépp ci moom lañ soqe ko. Ba mu njëkkee génn, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koo teg palaasam, mooy Zul Xuwaysira. Ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam jamono jooju moo nekkoon njiitul jullit ñi, di séddale màng, di ko séddale. Kooku taxaw mooy Zul Xuwaysira, ni ko: yaa rasulallah i'dil, yaa rasulallah ittaqillah, yow yenent Yàlla bi, maanu, ragalal Yàlla. Mu ni ko: way xak, toskare ñeel na la, ana kan mooy maandu bu fekkee yenent Yàlla bi maanduwul? Ana kan mooy ragal Yàlla bu fekkee yenent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ragalul Yàlla? Kon kooku mooy ki njëkk a génn topp ci alxawaarij, moo tax mooy seen maam. Moo tax ci jamono jooju la annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tàmbalee di ërtu aw xeetam, di leen maytandikuloo kuréel gu sànk googu, kuréel gu réer googu, ba annabi sallallahu alayhi wa sallam melal leen, mbokki jullit yi, ci ay melokaan yu bari. Melokaan yooyu bu ko jullit bi xamee dana ko dimbali bu baax a baax a baax a baax ba mën koo ràññetle kuréel yooyu, ba mën leen a moytu, ndax ci cànkute na nekk. Yàlla ci Yàlla musal. Mu nekk ay melokaan yu bari. Bokk na ci melokaan yooyu mooy inna annahum sufahaau al ahlaami xudathaau al asnaan. Mooy ñoom ak kuréel lañ goo xamante ni xel yi suufe nañ yor, dañoo doye di lool. Lii leen lii wane seenu doye di ak seen suufe xel mooy ñoom fu ñu toll du ñu nattale la ñuy jëf di ko wax ay jeexitalam, duñ ko nattal, duñ ko bàyyi xel, duñ ko bàyyi xel. Te koo xamante ni lii mooy sa taxawaay, mooy yow say wax ak say jëf doo bàyyi xel lam mën a jur ci ay ci njeexital ci ak yàqute, kooku, mbokk jullit yi, kooku ku doy dem xel nga, kooku ku suufem xel nga, kooku ku ñàkk xam-xam nga, waaye ku ñàkk expérience nga. Waaw, te ku koo xamante ni lii mooy melokaan, mbokk jullit yi, kooku ak yàquteem ci askan wi kenn du ko nattable, ak yàquteem mooy ëpp njëriñam. Loolu amul sikki sàkk. Moo tax annabi sallallahu alayhi wa sallam ne annahum sufahaau al ahlaami xudathaau al asnaan. Bokk na ci melokaan yi mu leen jox moom alayhi salaatu wassalaam mooy yaqra'uuna alqur'ana laa yujaawizu xanaajirahum. Mooy foo leen fekk dañuy jàng alquranul karim, mais alquran jooju, mbokk jullit yi, Ci seen làmmiñ la yem, maanaam du yegg ci seeni xol. Waaw, dinañ ko jàng gaa lool, man ko lool, fu ñu toll di ko jàng, mais njàngum alquran moomu amuñu ci déggin bu wér, dégguñu alquran. Loolay tax ñoom ñuy tekki alquran ci tekkin yoo xamante ni tekkin yu jàdd yoon la. Ñàkk a dégg alquran, ñàkk a dégg waxu borom bi tabaraka wa taala moo leen yóbbee ñu jàdd yoon ci tekki waxu borom bi tabaraka wa taala. Ci loolu ci nañuy tabax seeni atte, ci loolu nañuy tabax seeni atte. Bokk na ci yooyu mooy takfir al muslimin, yéefarloo jullit ñi. Ni ko def bàkkaar bu mag rek yow génn nga ci islaam. Ku naan sàngara nekkatoo jullit, ku njaalo nekkatoo jullit, góor jigéen nekkul jullit. Maanaam mboolem bàkkaar yi mag yooyu ku ci tàbbi rek ñu génn la ci islaam. Mbokki jullit, loolu wérul. Alquran kenn du ko tekkee noonu. Alquran boo ko bëggee dégg da nga koy delloo ca ñam wàcc ci ñoom, mooy annabi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam ko jàngal mooy saxaaba yi, ñu tekkil la alquran nga mën koo dégg. Waaye bañ doyloo seen xol yi, seen xel yu nëx yooyu di ca tekki alquran, doyloo waxu borom xam-xam yi, ci leen jàdd yoon ci tekki alquran. Loolu yóbbee leen ba ñu yéefarloo jullit ñi, waaye daganal seen deret. Moo tax ab xaariji tuur deretu jullit ci moom du dara, mook naanum ndox ci moom mooy. Moo tax foo leen fekk la ñuy yittewoo mooy faat jullit ñi, ndax dañoo jàpp ni seen deret ñoŋul, seen deret dafa dagan ñu tuur ko. Waaye loolu moo leen di yóbbee ñàkk a dégg alquran, ñàkk a dégg sunna. Foo leen fekk yufaariquuna jamaat al muslimin, duñ ànd ak jullit ñi, feddi géew, ber seen yëfi bopp. Su jullit ñi jaaree nii nekk mbooloo, ñu ber seen yëfi bopp. Te foo dem ci réew yi jullit ñi da ngay fekk ñuy doxalee noonu. Lan moo leen yóbbee loolu? Lan moo leen yóbbee loolu? Mooy lan? Yaqra'uuna alquran laa yujaawizu xanaajirahum. Mooy dañuy jàng alquran, sonn ca njàng ma lool, man ko lool, mais alquran jooju dégguñu ko. Bokk na ci melokaan yi leen yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox mooy annahum yaqtuluuna ahla al islaami wa yada'uuna ahla al awthaan. Mooy foo leen fekk dañuy rey ñooñ islaam. Waa islaam mooy seen cible. Moo tax ab xaari ji dugg ci jàkka ji def kamikaas, rey ñi nekk ci jàkka ji, defu ko muy dara. Mais mën naa romb fële koo xamante ni gëmul islaam, yoonam nekkul ci islaam, lijjantiwu ko, faalewu ko. Loolu ci seeni melokaan la bokk. Loolu ci seeni melokaan la bokk. Lu tax loolu? Lan moo leen yóbbee loolu? Mooy dañoo jàpp ni jullit ñi ñu bari ci ñoom dañoo murtad, dañoo génn ci islaam. Te qitaalul murtad muqaddamun ala qitaalil kaafiri al asli. Te faat jullit boo xamante ni dafa murtad, dafa génn ci islaam, moom nañu war a jiital ci faat yéefar boo xamante ni moom ca kéefaram la des, musta dugg ci islaam. Dégg-dégg bu juunu bi, dégg-dégg bu jàdd yoon bi, looloo tax ñuy rey waa islaam, bàyyi ñu nekkul ci islaam. Loolu moo leen yóbbee, mbokk jullit yi, bañ rayoon xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Uthman ibn Affan. Yéen ñëpp xam ngeen ni Uthman dafa bokk ci kuutlaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, gannaaw Abu Bakar ak Omar, kan moo jël xilaafa gi gannaaw ñaar ñooñu? Mooy Uthman. Uthman moomu alxawaarij ñoo ko rey, ñoo ko fekk biir këram rey ko ci reyin bu ñaaw. Xoola ko rey xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñetteelu xalif ci jullit ñi, nga attan tiim rey ko. Noonu lañ ko reyee, waaye rey ñu bari ci saxaaba yi ca xeex ban doon xeex ca Nahrawaan, seen digganteeg Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Waaye bañ fa jógee tamit, Ali moom nga xamante ni moo topp ci Ousmane ci xilaafa gi, ñoom ñoo ko rey. Ku ñuy wax Abdurahman ibn Muljam moo ko dogaale ci fajar, muy génn di julli ji, mu dogaale ko rey ko rey bu ñaaw. Lan moo tax loolu? Dañoo jàpp ni haulay kuffaar, ñii dañoo génn ci islaam, te ku génn ci islaam dañ la war a rey. Mbokki jullit yi, loolu nekk pas-pas bu jadd yoon, pas-pas bu juunu, pas-pas bi wuteeg li alquran jàngaleeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Looloo tax seen taarix, seenu mboor, da nga koy fekk mu fees dell ak deret ju tuuru ci jamono yi saxaaba yi ba suñu jamono ji.
Alxawaarij liñ tuur ci deret kenn xamul lu mu toll. Yàqute gi am ci biir jullit ñi, ci réewu jullit ñi, fu ñu am doole kenn xamul lañ fay yàq nu mu toll. Ba ñu nekk ci réew mi fii di fi dund, dañoo amul kattan rek, mais bu ñu amoon kattan lay xew ci yeneen réew yi def ko, ñu def ko. Fu ñu am doole am fa kattan mën a jëfe seen lañ mën a jëfe, dañ koy jëfe. Bu nee tekk nag daa fekk amuñu doole, amuñu pexe. Danañ yem ca lañ mën a yem, mooy xuruj alal manabir, nekk ci kaw minbari di génn topp, nekk ci minbari di xiirtal jullit ñu génn di jàkkaarloog seeni nguur ak yu ni mel. Loolu seeni melokaan la bokk. Bu ñu amagul pexe génn moom foofu nañuy yem. Te loolu mooy cosaanul génn, mooy taxaw ci minbar yi di xiirtal askan wi ñu génn dal ci kaw nguur, comme niñ ko defee ci Ousmane Ibnu Affan, defee ko ci Ali ban rey ko radiallahu anhuma. Kon loolu mbokk jullit yi, pas-pas bu jàdd yoon la. Deret ji tuuru ci biir jullit ñi kenn xamul lu mu toll ci seen sabab ñoom xawaarij. Yàlla nañu Yàlla musal seenu pexe. Mu bokk seeni melokaan yi leen mel, yi leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal, mooy annahum yubaaliguuna fi lijtihaadi fi l ibada, moo ñu mën a góor-góorlu nañ ci jaamu Yàlla. Ab xaariji boo ko gisee ni muy mel ci jaamu Yàlla da lay yéem. Moo tax annabi sallallahu alayhi wa sallam melal leen ni ni ñuy jaamoo Yàlla dafa yéeme, ba kenn ci yéen day xeeb julleem ci kaw seen julli ñoom. Yow mi nekk ci sunna bu wér, nekk ci manhaj bu leer, bu xaariji jullee fii nga julli da ngay xeeb sa julleem. Su wooree da ngay xeeb sa woor, su jàngee alquran da ngay xeeb sa njàngum alquran. Idan ayuha al ixwa, dañuy jariñoo ci melal gi, dañuy jariñoo ci lii ni laa yalzam, laa yalzam, maanaam nekkul ni kasratul ibada, bari jaamu Yàlla, bari looy sonn ci jaamu Yàlla, bari looy waral di fésal melokaanu biti ni yow ku baax nga, loolu tekkiwul sixatul mu'taqad ni kii pas-pasam pas-pas bu baax la. Ndax bari waa na koo xamante ni boo ko gisee ci biti da nga koy naw, colkaam ba ci waxam léeg-léeg da nga koy naw, mais loolu tekkiwul ni pas-pas bi mu yor pas-pas bu baax la, tekkiwul ni manhaj bi mu jaar, yoon wi mu jaar yoon wu jub la, tekkiwut loolu. Ba léegi loolu tekkiwul ni ëllëg yowmal qiyaama bu dajeeg borom bi tabaraka wa taala day dugg aljanna, loolu tekkiwul loolu. Ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam ba mu melalee alxawaarij, ba mu leen melalee ci jaamu Yàlla gu tar gi ñu nekkee, ànd ak loolu lépp nee na yamruquuna min addiini. Looloo tax ñu bari ci borom xam-xam yi génn leen ci islaam, donte am nañu leen bàyyi ci ëttub islaam ba léegi, waaye ñu bari ci borom xam-xam yi dañ leen a génne ci islaam. Lan moo tax? Annabi sallallahu alayhi wa sallam moo ni yamruquuna min addiini muruqa sahmi min arramiya. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemut foofu, nee na moom bu dundoon ba fekke leen, ndax ki njëkk a génn ci ñoom, ba muy génn ci ñoom ci kàddu la yem, wax ni yonent Yàlla bi maanduwul parce que maandul parce que maanduwoo, foofu la yem. Waaye nee na su ma fekkee woon jamono dañuy bari ñoom comme jamono ji ñuy dund, nee na la aqtulannahum qatla aad, mooy dinaa leen rey ñoom ñépp, duma ci bàyyi kenn, li anna fi qatlihim ajr, ndax rey leen boo ko defee tiyaaba nga ciy am. Tey njiitul réew mi su amoon ñu fipp fii nekk ay xawaarij mu rey leen, rey gam leen rey tiyaaba la ci am, du ci am daanu Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni rey leen, la nga cay jëlee mooy lan? Mooy tiyaaba. Waaye noonu la waxee moom alayhi salaatu wasalaam annahum charru alxalqi walxaliqa, ñoo gën a yées ci mbindeefu Yàlla yi. Lan moo tax? Mooy fu nekk jàmm du fa am, fu nekk fitna dañ fay indi di rey jaamu Yàlla yi. Noo tax hum charru alxalqi walxaliqa, ñoo gën a yées ci mbindeefu Yàlla yi. Waaye li gën a yéeme, annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na annahum kilaabu naar, ëllëg yowmal qiyaama ñooy xaju sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon lii melokaan la boo xamante ni, wala ay melokaan la mu ak melokaan yu baree baree bari. Bokk na seeni melokaan, du ñu respecté borom xam-xam. Ab xaarij yi foo ko fekk du respecté borom xam-xam. Lan moo tax du respecté borom xam-xam? Mooy amul xam-xam, te borom xam-xam ba mu ñàkk a respecté da koy dajji ca caaxaan yooyu mu nekk. Moo tax xaariji boo xamante ni ak dafa wér ni moom xaariji la, du mën a bëgg koo xamante ni dafa jàpp ci pas-pas bu leer di ca woote di dajji seen manhaj, du ko mës a bëgg. Moo tax foo ko fekk la muy yittewoo mooy yàq deru borom xam-xam, yàq deru ña nga xamante ni ñooy topp borom xam-xam yi di leen déggal ci seeni wax, seeni fatwa ak seeni jàngale.
Loolu ci seeni melokaan la bokk. Te mbokk jullit yi, nañ ànd xam ñun ñépp ni lii jural jaam bi texe fii ci àdduna, di ko jural ëllëg yowmal qiyaama, mooy al iltizaamu bi aqidati salaf as-saalih, mooy mu ngoy ci pas-pasu mag ñu baax ña, mooy pas-pas bi yenent bi nekkoon ak i saxaabaam. Loolu mooy tax ñu mën a am dund gu texe fii ci àdduna, waaye am ko ëllëg yowmal qiyaama. Li anna fahmahum, ay fahmu saxaaba, seen dégg ci alquran ak sunna mooy déggin bi wér. Te loolu ñaari jullit waruñu cee werante. Koo xamante ni moo fekke ba alquran di wàcc ak sunna, annabi sallallahu alayhi wasallam jàngal leen ko ñu dégg ko, kooku ndax nit mën naa dund seen ginnaaw di leen gën a mën a dégg loolu? Ku ragal Yàlla da nga naan déedéet. Kon delloo dégg-dégg diine ca ñooñu, loolu mooy tax nga am déggin bu wér ci diine. Soo ko bàyyee da ngay jàdd yoon. Ndax fii kat amul genn kuréel gooy jël ci kuréel yi jàdd yoon yi, lu dul boo ko waxee danaan la man sama tegtal mooy alquran ak sunna. Loolu la lay wax. Koo fi jël mu ne laa li may def kat fii laa ko teg ci alquran, fii laa ko teg ci sunna. Waaye boo delloo wax jooju ci waxu saxaaba yi ak waxu borom xam-xam yi, da ngay fekk ñu nekk ñaari wax yoo xamante ni wax yu juuyoo la. Te ab jullit liñ ko dénk sant ko mooy mu topp li alquran wax ak sunna, waaye ala fahmi salafi hadihi al umma. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala, yal nañu Yàlla dëppale, yal nañu Yàlla dëppale ñu dégg diineem ji déggin bu wér. Waaye nit ñi nga xamante ni fu ñu toll ci jamono ñi ngi génn di sonal jullit ñi, yàlla ñu Yàlla musal seen pexe. Te foo dem nag ñu ngi fa, ba ci réew mi Sénégal fii ñu ngi fi, bari fi lool. Donte nag ñàkk pexe moo tax mënuñoo yëngatu, mais ñi ngi fi. Waaw, mi ngi fi, ñi ngi fi. Moo tax bu ngeen seetloo léeg-léeg ci minbar yi, da ngay gis koo xam day woote woo sunna, foo ko fekk sunna sunna, waaye balaa mën a kontaan day taxaw ci minbar bi fii di dajji njiitum réew, di xiirtal askan wi pour ñu dal ci moom. Loolu min sifaatihim, bokk na min abrazi sifaatihim, seen melokaan yi gën a fés. Kon ñooñu mbokk jullit yi, ñun jar bàyyi xel nañ, ñu jar ñu déclaré leen ban xam leen, ndax fu ñu nekk jàmm dafa am. Te suñ réew mi liñ fa bëgg mooy jàmm, réew mi liñ fi bëgg mooy jàmm, am naataange. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla sàmmal jàmm googu, Yàlla ñu Yàlla boole ci jàmmam yi nga xamante ni da leen di nangul, musal ñu ci bépp fitna. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adab annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. Allahumma rabbana وفقنا لما تحب وترضى، ووفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منه والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منه والأموات. ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل.